Dem na ca baro bi ñuy mooy ak kii bi àtte magistrat yi, mu porte plainte fa Serigne Bassirou Gueye.
Serigne Bassirou Gueye, waaw.
Dem Cour suprême porté ko fa plainte. Ñu suivre ko, ñu ñàkk koo suivre, loolu affaire seen affaire la, te yaakaaruma ñu suivre ko. Waaye li am solo te am solo mooy day wane ne acte mooy moom dafa doon wax ne dañ koo comploté. Léegi leeral na ko. Te fépp fu mu dem di plainte tamit, document ba mu fay bàyyi, ku ko ca gis doo nelaw, parce que loolu amul menn réew ci àdduna mu toll foofu ci caay-caay ak loxo sax naafeq. Mooy nit ab sénégalais plainte devant le droit, nga jël li la neex nga di ko dugal ci ay waxam, di changer ay PV, dugal li la neex, naan di lii, jëlal lii, di jël ay photo yi film x ay jigéen. Xaw ma fu Bassirou Gueye bàcculooy bëtam, waaye war na ma ko jàngal. Xool xale yu baax taf ci biir affaire bi, naan defal ma fii, dindil ma fii, mel na ko yor sa siso di dagg ba Yàlla weer la. Kooku loolu maanaam même buñ ko poursuivre lu plaintam, plainte bi bu amul suivi sax baax na, parce que dina tasaare mbóot mi ba ñëpp gën a xam ne du dëgg, du ci nekk, du dëgg, du yoon. Dégg nga, loolu benn la ci. Li ci des mooy wax na ci affaire Pape Alé Niang. Xam nga benn paa ab magum taximan daf maa yeboon ci lu yàggul dara nii, benn bis bu ma amoon génnoon jël taxi, mu xàmmee ma, ñuy waxtaan, mu ne ma nag dama sëñ Bara, Karim Wade dañ koo jàpp, nit ñi naan bàyyi leen justice def liggéeyam, bàyyi leen justice def liggéeyam. Nee na ñu dugg, justice dagg bopp bi génn, ñu ne justice def na liggéeyam teg. Ñu jàpp Khalifa Sall, ñu ne non, bàyyi leen justice def liggéeyam, bàyyi leen justice def liggéeyam, ñu dugg dagg bopp bi teg. Nee na ñu jàppaat, ñu bëgg a jàpp Sonko. Nee na paa bi nee na léegi li ñu war a wax ma bàyyi leen Seras def liggéeyam, bàyyi leen Seras def liggéeyam, bàyyi leen Seras def liggéeyam, parce que nee na Seras moom, justice moom nee na Seras la ci.
Mooy Seras.
Seras opposant yi la, ku dugg ñu dagg sa bopp. Léegi nag wax na ci affaire Pape Alé Niang, te xam naa ne sax man loolu moo ko taxoon a gën a génn, parce que Pape Alé day ko am solo. Gis naa journaliste yi nag niñ ci taxawee, am na ci ñoo xam ne taxaw nañ ci. Muy ku mel ne Pape Ngagne Ndiaye, ku mel ne Babacar Touré, ay ñoom Mansour Diop, gis naa niñ ci waxee. Donte nag toog di dénoncer nii doyut, parce que presse mooy incarné ne mooy quatrième pouvoir. Quatrième pouvoir bu dee exécutif, yaakaaruma ne yomb nañoo tëj. Législatif mooy député yi, am na loi yu leen aar, kenn neexu ñoo tëj. Judiciaire musuma leen gis sax kuñ ci tëj. Avocat ak ay magistrat ak si yi kenn tëju leen. Kon yéen bu ngeen dee quatrième pouvoir, waroon ngeen a xeex ba am loi boo xam ne ci sa biir liggéey mën nañ la cee daan lu ne ba mu des kaso, parce que da ngaa war di génn di informer nit ñi. Ndax Pape Alé 400 nangam personnes ñi nga abonné ci sitam di ko xaar mu informer leen. Boo ko téyee da ngay indi rëq-rëq. Waroon nañoo indi fexe ba xeex ba loi am boo xamante ne presse bi, nit buy def liggéeyam ci journal, maanaam ci domaine tas xibaar, duñ ci jàpp kenn, même bu dee dañ lay daan, ñu daan, dégg nga, beneen daan bu bokkut ak kaso. Léegi presse bi nag ñoom seen dañuy deltu gannaaw. Waaw, dañuy deltu gannaaw bu baax a baax. Biñ fi xëyee jàpp fi, biñ fi waa Sud FM interrogé woon Salif Sadio, nguuru Wàdd xëy jàpp waa kër Sud FM, dafa meloon ne tey keroog jant bi daa war a wadd, parce que jàpp nañ ay journaliste. Nu mu tuddati, Boubacar Kabel Dieng bu RFM, biñ fi demee ci stade Amitié bii, ñu dóor ko fa ay liif. Booba damaa defoon ne asamaan si day wadd, parce que journaliste lañ dóor. Biñ fi jàppee Madiambal Diagne, nit doowul dégg, parce que dañoo jàpp journaliste. Léegi nag Macky Sall benn affaire la réussir, mooy daa fexe ba diviser journaliste yi. Journaliste yi dañoo jaay seen bopp ba noppi, njëg gi laa xamul fu mu leen aw. Waaw, jaay nañ seen bopp te xaw ma fu njëg gi jaar. Ga Sadio Mané bu gaañoo, édition spéciale. Lamb, édition spéciale. Ña ngay woo Sonko, édition spéciale. Dund ko seer gi, mës nga cee gis édition spéciale? Ah, kenn mës ta gis ñu def ci dund ko seer gi édition spéciale. Nax yi état bi di nax nit ñi, naan mbu kilo mburu 175 la doon jar, wàññi nañ ko 175. Journaliste yi nag xujj di xoole Macky Sall keroog cérémonie ba la muy rëy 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 rëy, la muy rëy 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 rëy, wallaay la si wenn juróom la bàññ ci ceeb non parfumé bi, wenn juróom.
Juróom.
Benn juróom la Macky Sall doon annoncé nit ñi ne wàññi naa ko ci ceeb bi. Te juróom woowu pour ñu wàññi ko, da ngay wut ay gendarmerie bitig bu nekk, benn gendarme taxaw fa pour bu ko yokk bu ko jaayee mu jàpp wàññi. Dégg nga, luyaas bi Mat naa taxaw jàngataat ko ndax dafa sonal nit ñi dëkk bi.
Waaw.
Waaye nag du looy ñëw taxañ taxañee ko naan def naa ko nii, def naa ko nii, déedéet. Da ngay wut jury logement, jury.
Jury.
Waaw, jury logement, maanaam benn këru logement boo xam ne kuy jënd, kuy luyee, da ngay ñëw wut fichier.
Waaw.
Dañ lay jaay fiche, nga dem remplir, nga xam li ci loi bi tënk, ñu respecté ko. Suñu amee problème dem ñu àtte ñu foofu. Loolu lu technique la loo xamante ne bu fekkonte ne 10 ans yi Macky Sall yëpp loolu dong la réglé, mooy problème loyer bi. Def na résultat parce que dafa sonal Sénégalais yi. Waaye du looy toog rek tijji say micro di wax muy naaw. Loolu ay nax la, te nax yooyu yëpp journalistes yi ñooy complice bi nga xam ne ñooy dimbali état bi muy am. Pape Alé Niang nag, gis naa journaliste yoo xam ne dañ koy jéem a enfoncé. Gis naa kuy jël affaire war la xaw ma nan mooy américain boobu ñu doon jàpp fan yële. Kooku du ab journaliste investigation, kooku consultant la ci kii Amérique. ITV laa seetaane waa ji mu koy wax, consultant la woon ci état Amérique. Dem ba am ay xibaar, jël ko di ko jaay riche yi, di ko génne. État bi bëgg ko jàpp, bëgg ko rey, mu daw dem riche. Mais journaliste rek bi génnee xabaar barki démb 45 milliards armée yi, ndaw su tubaab si ko fi génne, mi ngi fii, kenn woowu. Pape Alé Niang am na droit génne bépp xabaar bu am, parce que investigation buñ koy def, li nit ñi xamul nga leen di wax. Mais bu fekkee journaliste mooy li nit ñi yendoo xam tey, journal Sonko doon na def ab ndaje tey ci suba, loolu kay du journal, du xibaar. Lii xibaar mooy nga ñëw démb na leen Sonko tey dana wax, mu ñëw am. Loolu moo lay jox crédibilité. Ñoom Babacar Touré, ñoom ñëpp, boo gisee nit ñi di leen topp, dañuy jékki-jékki Adji Sarr daw, kenn yëgu ko, ñu ñëw wax ko nit ñi. Mais loolu mooy li liggéey bi, dégg nga. Mais gis naa ndaw soosu nekk TFM, moom mel na seede bu xoosu.
Kooka la.
Seede bu xoos boobu rek.
Moo ci kan?
Xam kaset bu xoosu bi rek, ki naan waaw.
Ah, ay surtout, waaw.
Mooy seede bu xoos bi ki arrière ak arrière.
Waaw.
Boobu noonu gis naa ko mu naan ay journaliste investigation amul, daal ne Pape Alé dafa faral Sonko. Looloo tax daanaka bëgg cee jàpp.
Ah.
Gis nga, faral Sonko, Pape Alé Macky Sall la njëkk a faral. Parce que Macky Sall, Pape Alé Niang xeexal na ko guddi, xeexal ko bëccëg. Idrissa Seck mi, Pape Alé xeexal na ko guddi, xeexal ko bëccëg. Khalifa Sall, man damaa defe woon ne man Khalifa Sall ak Pape Alé moom am na leneen lu leen lii lu bokkut ak jàppale kese moom. Même man li may xam-xam Pape Alé bu gën a ma yaakaar ne yëf yi rax na, te bi mu génnee gis nga waxatu ay waxam sax, pare na ci. Pape Alé dafa cohérent. Tey jii Sonko fi nekk, muy wax ak mu koy waxal parce que dañ koy teg injustice. Bu fi Sonko toogoon tey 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 jalgati tey, dana dégg Pape Alé. Dafa cohérent, bokkut ak ñooñu ma xam, dégg nga. Bu fekkee nag bëgg Sonko délit la, kon bañ Sonko tamit normalement daa war a doon délit.
Waaw.
Te moom wóor na ko, wóoral Yàlla, buy wax ci Sonko sax day lux ngir bañ ko bañ. Ba pare bëgg na day analyser. Dem na ba démb mu àgg ci naan bu ko kenn fal. Man mii ñuy tuumaal naan damay jàppale Sonko, man mosoo dégg ma naan fal leen Sonko.
Waaw.
Jël leen Sonko, jox leen Sonko réew mi, da koy defar wala naa nga ma naan, mosoo leen a dégg ma wax. Àggaguma foofu quoi. Mais bañ nit ba àgg ci leen ko bu leen ko fal. Loolu dafa ëpp. Journaliste yi nag
Temps bi.
suñu bàyyee seen bopp di jéem a neexal Macky Sall ak defi yëf ba néew doole.
Waaw. Waaw.
Waxuma la dara, waaye seen patron de presse sax duñu leen respecté ti. Danañ fi gis journaliste bu ñu jaay doole bëccëgu dara kàmm.
Waaw.
Dégg nga, ba ci benn bi ci des mooy Pape Alé, liñ ko jàppee dañoo dem ba ci biir, amuñu luñ ko jàppee, ñu ñeeg ñeeg, xam nga ñeeg.
Ñëg.
Waaw, mooy enfoncé, mbëkk rek dem.
Waaw.
Parce que Pape Alé, bu dee document boobu ñuy wax mooy Oscar Seraya bi.
Waaw.
Publier wu ko. Njëkk wu ko publier.
Waaw.
Bu dee affaire sapeur pompier bi, njëkk ko publier. Oto yam publier woon ci Facebook am naan xool leen jëndaat nañuy matériel, loolaa naqari gendarmerie li ma jàpp. Ñu woo ko, waaye loola nekkul luñ mën a téye nit. Ñu dem wiiri ca document bi. Document bi nag, bala ñu cee jàpp Pape Alé, dañoo war a njëkk a jàpp Sonko ba pare. Voilà. Mais ndaw su tubaab su xees soosu mënut a nekk fii. Est-ce que mas ngaa gis benn tubaab buñ mas a jàpp ci Sénégal wala ñu koy indil problème parce que da nga fay joxe benn xabaar? Sénégal rek ngay gis ab sénégalais, ab journaliste, mais yow ak lu mën a xew sax dimanche, ah, nga dem liggéey, nga dem nga bàyyi nit ñi ñu noppali ko, mais nga fekk nit mu nekk ci plat dimanche di defar oto, nga fekk ko fa di ko kidnappé mel ni kuy jàpp wuy. Loolu lu mën a ñàkk la. Maa ngi.